اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الإمام وسلم عليه وعلى آله وصحبه وغني بجاي مكايد الليام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الآل وسلم ولا وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare wér wér, di jéglu bu baax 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 dog bi nga xam ne amoon na ci fan yi ñu génn. Ñu ngi koy tuub wér wér wér, di leen ndokkal ci weeru tedd wi ñu nekk di sew Ramadan mubarak bi nga xam ci la suñu borom wàcce woon alxuraanu karim. Yàlla nañ ci suñu borom nangul suñu jaam Yàlla yëpp ci dara ci sëriñ bi. Kon bu ko defee ñu daal di ñëw ci salaatu yi. Dafa mel ne jeexooloon nañu buntu boobee bu tey nag ñu ngi bés na commencé li ñu tuddee xarfu taa al musannaat al fawqiya. Xarfu taa bi nga xam ni maanaam dañoo ñaar ñaar kaw ga, dafa am ñaar tomb ca kaw la boo wax. Mu ne bismillahi, maa ngi dooree samay wax ak samay jëf ci turu borom bi. Arrahmaani kay aji xeewale ku ko soob ci àdduna, arrahimi ji kay aji yërëm way gëm ñi bu ëllëgee mal xiyaam. Inna Allaha naka Yàlla wa malaikatahu ak i malaakaam yusalluna ña ngay julli ala nabii ca yonent bi. Kon yaa ayyuha alladina amanu, mboolem yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, sallu na ngeen julli alayhi ci moom, wa sallimu te ngeen sëlmal tasliman ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw Yàlla moo santaane loolu nag, mooy def loolu moom ak i malaakaam ñooy maase di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon moo tax mu ne kon képp ku gëm Yàlla, gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, na ngay julli ci moom te sëlmal ci moom. Ndigal loolu nag moo tax sëriñ bi ni ko labbayka wuyu nan la, labbayka wuyu naa la rabbi yow sa borom, wa saadayka te fas yéene naa joxe sa ndigal, wal xayru ak mboolem yiw ya kulluhu lépp nekk na ca, wal xayru ak mboolem yiw ya kulluhu lépp bi yadayka mi ngi ci sa mi ngi ci sa ñaari loxo yow Yàlla. Abdu ko sa jaam bi addaifu kay aji lompañ kay aji néew ji doole, Muhammadun kay Muhammad Ibnu Muhammadin kay doom Muhammad, bayna yadayka ci sa ñaari loxo, mooy yow mooy ci sa kanam rek yow suñu borom. Mu ne musalliyan may aji doole xewal, musalliman ay aji doole muccal ala miftaaxi ca ka nga xam ne mooy sa caabi ji ubbi xayreeka sa ñaari yiw yi, mooy yiwi àdduna ak alaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam mooy caabi ji nga xam ne mooy ubbi yiwu àdduna ak alaaxira. Muhammadin turam mooy Muhammad. Salla Yàlla doole xewal allahu Yàlla taala mu kaay mi wala mu yëkkati ko mi alayhi ci moom, wasalaama tam muccal ko tasliman ak musul. Wasilati yi ca yoonam wa ilayka jëm ci yow bi haada kitaaba ci biir téere. Fa yaqulu may wax ni allahuma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad attaali mooy kay aji dikk, attaali mooy al aati rek, mooy kay aji ñëw. Waaye mun wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak saxaabaam ya. Wa habli nag ma may bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa lépp loo xam ne laa yakunu du nekk li am saali ñeel samay maas. Maanaam yow suñu borom yow daal maa ngi lay ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga may ma loo xam ni samay maas amuñu ko. Maanaam ñi mu jamonoon teel lay wax. Maanaam suñu borom may ko loo xam ne ñooñu duñ ko am. Te loolu yaakaar naa lu wér la, ndax moo ne illaa yaqaadallahu maa lam yakun wala yakunu abadan li mumkin. Suñu borom jox na ma loo xamante ni musu ko jox kenn te dootu ko jox keneen ba ilaa yawmi diin. Kon mu ne allahumma yow suñu borom sori na nga doole xewal, na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad at-tazkira ka nga xam ne mooy aji fàttalee, ka nga xam ni moom la Alxuraan wax ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Yàlla moo ne ko del fàttali, ndax fàttali dana jëriñ way gëm ñi. Muhammad mi nga xam te ni at-tazkira la, mooy fàttali, ab fàttalekat la woon. Waaye wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam wa jaal nii nag ma def man borom Tuubaa bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daari ni ci àdduna ak alaaxira zaaridan may boromu ngërëm, may borom ngërëm, may maanaam ma doon ku ñu gërëm baada maghfira ginnaaw ba nga ma jéggalee. Te loolu ku ne xam ne suñu borom may na ko, ndax moo ne radiya anillahu wa rasuluhu wa ahlu badrin wa atani suulu. Maanaam Yàlla suñu borom gërëm na ma, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na ma, maanaam saxaaba yi ahlu badrin gërëm nañ ma, ak képp ku Yàlla gërëm rek gërëm na ma.
Radiya anni xulafaa al arbaa xustu ridal muqarrabina maanaam mutbaa. Radiya anni sibtuhul jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani, ba xasida ga jeex. Maam loolu lépp di firnde ni rek moom nee na làq na mboolem koo xam ne rek maanaam sa ngërëm am na njëriñ. Muy commencé ko ci suñu borom, jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar ci xulafaa arbaa mooy Abu Bakrin, Omar, Osman ak Seydina Ali. Nee na ñooñu ñëpp làq na seen ngërëm, làq na ngërëmal Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, làq na ngërëmal Cheikh Ahmad Tidiane, làq na ngërëmal Cheikh Ahmad As-Sazili. Nee na ñoom ñëpp làq na seen ngërëm. Kon mu ni kon yow suñu borom defal ma doon koo xam ni wa jaani maanaam ma def bi jaayi daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi daari nii mooy ci àdduna ak alaaxira zaaridan may boroomu ngërëm, waaye nag baada maxfira ginnaaw njëgal. Allahuma yow sunu borom sali na nga doole xewla ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa Muhammadin kay Muhammad attaqiyu kay aji fegu ja. Attaqiyu mën naa firi aji ragal kay aji ragal Yàlla, waaye mën naa firi kay aji fegu ci lépp lu bon. Mooy te mooy ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla weesuwul jëfe ndigal suñu borom yi bàyyi ay teram. Waaye wasal na dul ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa saabi ak saabaami. Waax sim nii nag ma musal bi jaahi ci daraja Yonent bi saa sallam minal makri ci pexe aljali yi bay aji feeñ wala xafi yi ak bay aji nëbbu. Suñu borom yow daal nag ma musal ci daraja Yonent bi saa sallam, nag ma musal ma doon koo xam ne damay mucc ci pexe moo xam ne pexe mu feeñ la ak pexe mu nëbbu. Daa mel loolu moo nekkoon salaatu yi, ñu ngi taxawlu foofu ba beneen yoon incha allah, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم بجاه عبد الأقدم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الأغر وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم بجاه مقودا قائدا للسعادة والبصر.